Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Khass TV, la chaîne du peuple. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Babacar Diome. Babacar nag tey li tax ñu dalal ko naam nag suñu ITV yi ñu doon am ak bii xaw naa wuute tuuti, ndax suñu confrère la, suñu xarit la. Ñu am information que ni nekkatul fi nga xamante ni moom mooy Leewtoo. Am na ay soppeem yoo xamante ni bëgg nañ tamit gis Babacar ci lu mu nekk ak fu mu nekk, mais naam nag loolu yëpp mënuñ cee sori, mais tamit bëgg nañoo waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ni moom mooy génn bu mu génn Leewtoo. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatma Dia, di la ziar, di nuyu internetu Khass TV yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am plaisir xam nga toog ak yow di waxtaan ak yow ci wàllum xëy na suñu carrière wala sax ci làmb en général.
Babacar, bala ñoo dugg ci li nga xamante ni tamit moom mooy loolu, gis na instant bi lamb saison bi presque tijji na, ba léegi am na lamb yu taxaw, mais ba léegi tijjeegul, ndax gis nañu réunion waa CNG am ak yooyu noonu, ba léegi lamb taxawagul. Loolu noonu, est-ce que ak lamb instant bi fu mu toll, lamb tijjeegul, loolu lu mu dem?
Waaw, loolu daal li ñu ci mën a wax mooy xam nga li ko waral mooy encore une fois balaa ñuy kii sax dañuy nuyu waa làmb yépp, rawatina le nouveau équipe bi nga xam ne moom lañ fi teg te Bira Sène jiite ko, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu réussir seen mission, parce que loolu rek lañ, parce que boo amee dama naan làmb dana réussir, kon Yàlla nañ ko réussir. Mais tamit di profité wàll di jaalewaat rek waa askanu làmb suñu papa Balla Gaye mu fi jóge bu yàggul, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, ak famille Pape Seck, seen doom jooju nga xam daf fi jóge bu yàggul. Waaw, defe naa tudd Modou Seck di doomu Assane Seck, yaakaar naa moom itam Yàlla na ko Yàlla xare aljana, mu bokk si làmb. Aussi itam di jaal waa Sénégal Pape Bouba Diop, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana moom, parce que ku ne xam na ne lu ne def na ko ci réew mi ci bi mu ci toll moom équipe nationale génération 2002. Kon ñu koy jàlle waa Sénégal yépp, xam nga, parce que loolu moo fi nekk rek, nit ñi dañuy dem ak ñëw rek, noonu la demee. Waaw, loolu nga ma laaj nag, maanaam que làmb tey taxawaay làmb leen na ko te li tee lépp ah mooy corona. Coronavirus moo ñëw dugg ci àddina bi, yegg si sunum réew. Bi mu fi yegg see tamit, ah comme ni réew yëpp def rek, parce que olof a ko wax, fagaru moo gën faju. Ñun ñëpp ñu taxawal li nga xam ne jàpp nañ ne mooy tax corona bi tas, mais bokk na ci ndaje yi ñuy dox di daje, te ndaje yooyu defe naa làmb da ci am cër bu mat sëkk, ndax làmb nekk na milieu boo xam ne nii li ko est-ce que am na lu ko gën a populaire ci Sénégal bëriwul, ndax ça parce que loolu nag su amee te corona di feebar buy wàllante, nekk feebar boo xam tamit day jël ay bakkan, ah état du Sénégal tamit xam ne lii pour mu défendre, pour mu aar peuple am, leen ci ñaax ñu moytu ko ci côté bu ñu ko mën a moytoo ci lépp lu ñu jàpp ne da koy tax nit ñi di ko di am boobu feebar. Bokk na ci ay ndaje yu mel ne ay làmb ak yeneen yi nga xam ay daje yu baree baree bari. Loolu nag moo tax tey làmb ji taxawoon ba fi mu nekk nii, ah ba tey ubbeegul, mais xëy na d'ici quelque temps dinañ ci wut ay solution pour mën a ubbi, parce que tamit defe naa ne du ñu mën a continuer pour man ci nii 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 rek quoi, il faut ñu seet ay solution. Xaw ma nag yan solution lay doon, mais defe naa il faut que loolu war a mën a am, waaw.
Am na solo. Beneen bi mooy Babacar, dañ la gisoon ci benn organe naam Lutte TV, fan la ñu bari découvrir, fa lañ la xamee. Ñuy nuyuwaale bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Buzz, nekk koo xamante ni dafa ñëw yokk kon li nga koy wax. Nga jóge Lutte TV ñëw Leewtoo, après ñu am ay sources que ni Babacar nekkatul Leewtoo, loolu mën nga ñu koo confirmer?
Waaw, loolu moom defe naa lu nit ñi gis la démb ñi moo bëri na par rapport ak bi ñu ko gisee ci journaux yi fu mel ni sunu lamb ak Record. Mooy profité di nuyu suñu sama mbokk confrère yooyu, muy ñoom Dembélé, ñoom Abou Ndour bi nekk Record. Waaw, sunu lamb tamit ku mel ni suñu grand Iba Kane, ñoom ñi fa nekk ñëpp, ak suma waay Boubacar Niang, moom tamit nekkoon sunu lamb. Démb nit ñi gis nañ lu mel noonu. Ah mais loolu lu am la, Babacar nekkatul Leewtoo, loolu moom am na. Waaw, Yàlla dogal na nag jógee nañ fa ci jógeenu bi nga xam ne bu rafet la, ci loo xam ne man naa ni maa ko sabablu, parce que li tax mooy maa ko sabablu mooy man maa bind sama démission pour jóge fa. Yaa ngi dégg, man maa bind te ku démissionné yow yaa jël décision bu bàyyi. Man maa bind sama démission pour quitter Leewtoo, pour xëy na defee leneen, pour yokke feneen expérience, wala boog pour den delluwaat, pourquoi pas nekkaat ci fëgg jaay bi ma doon jaay, parce que bool bool la. Waaw, man bool bool tey mooy loolu quoi. Noonu la demee muy Leewtoo, muy foo xam ne tamit borom kër ga jàmm lañ seq ba fi mu koy waxee nii. Tey su ma ko soxlaa dama koy woo, su ma suba bëggoon dem bureau damay dem bureau, parce que loolu la ñu seq. Te maa ngi ñaan tamit fa nga xam ne fa laa ko bàyyi ci wàllum liggéey, bu fekkee def naa fa dara lu ñu remarqué ne def naa ko fa ci yokkute, Yàlla nañu ma fay remplacer def fa lu supérieur la ma fa def, parce que loolu laa leen di ñaanal, parce que bu ñu sañoon tey ku sanc dara ngir bëgg mu avancer, ngir jëriñ Sénégalais yi, man Babacar du ma def loolu. Même bu ma fa néew danaa la ñaanal Yàlla mu avancer, su ma la mënee jox xalaat jox la ko ci bu ma ko laajee ak lu mu mën a doon. Mais loolu laay ñaanal waa Leewtoo, sama jig jóge bi mu fa jógee Yàlla nekk seen jiglaay, parce que tamit loolu mooy àddina, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te réew mi dafa xat, nekk fenn jóge fa jërul waxante, jërul defante, parce que yëpp pour man c'est inutile, jëru ko, parce que yëpp dañ koy passé. Moo tax nag ba nga xam ne daal man loolu moom mooy ëppale intérêt que ni jóge fa ñu naan ay lii la, ci jàmm lañ la laa fa jógee, Yàlla xam na ko, comme na ma jógee woon Lutte TV rek noonu la demee waat quoi, waaw.
Babacar, da nga ne expérience, te wax dëgg Yàlla da ngay ceeñ ci gars yi, ndax bu dee expérience macha Allah am nga ko.
Ndax ñëpp xam nañ ni clé nga, macha Allah, ndax nekk nga koo xamante ni tey làmb tey buñ tegoon sa njëkk, gëm naa ne du lamb, macha Allah, te loolu sa liggéey moom moo ko def ak ci li nga xam sa fulla ak sa fayda bañ ràññee la ci. Mais Babacar, Leewtoo nga nekk Leewtoo, ñu tëgg ay combat yu mag, macha Allah, nga war a toog présenté ko. Babacar, nga ni ay maa bind sama nit dem. Babacar, Leewtoo sa lekkin moo fa rafetatul wala moo fa neexul wala da nga faa sentiratul sa bopp tamit, Babacar? Mais Babacar nag, ak fi ngeen toll nii.
Waaw Fatma, damay wax rek comme ne nga man ku kii laa yooyu. Man Babacar, li may def dama naan ci ñi gën a néew xalaat ci li may def ci laa bokk. Maanaam nekk guma ci niveau bu kawe. Xëy na nag ah yéenay gisee lool, mais loolu xëy na seen mbaax la rek. Mais Babacar ba tey mu ngi toll ci temps wu jàng, di temps wu gëstu ci ñi ko mag ak ñooñ wala ñu mel ni yéen, parce que xam nga loolu moo fi nekk quoi. Par rapport nag ñu tëgg ay làmb yu mag, man boo xoolee Lutte TV ba ma fay jógee boobu ñu ngi newoon ci combat Modou Lo ak Balla Gaye. Moom fay jógee boobu ñu ngi newoon ci combat boobu di ko liggéey, yaa ngi dégg, di def enregistrement yi. Mais ba Yàlla dogalee ma jël décision war fa jógee, dama fa jógee, parce que man kenn du ne ma jógeel fii ma dem. Non non, man du ma doxee noonu. Maanaam bëgguma ji koy xob. Man du may jël décision, dama koy seq ñi ma ko war a waxtaan, ma jël sama décision, parce que décision boo jël rek am na avantage yu ci ne, mais am na ay risques yu ci ne. Lépp nag da nga koy jéem a gérer. Yaa ngi dégg lu ma la? Defe naa ne combat Modou Lo ak Balla Gaye, ah, pour nga gis lamb ju ko gën a rëy ci Sénégal du yomb. Ne ma du am, mais du yomb. Te booba ba dem jotee dama demoon. Yaa ngi dégg, te terewul la ma waroon liggéey, liggéey naa ko. Tey tamit Leewtoo du nekk dama fay nekk parce que Tapha Tine ba Boy Niang lañ tëgg. Non non non, parce que ba ma fay ñëw, Tapha Tine Boy Niang taxul ma ñëw fa. Dama fa ñëwoon pour liggéey lamb en général. Te lamb du Tapha Tine ak Boy Niang rek a ci ne, wala Balla Gaye ak Modou Lo kese, wala Eumeu Sène ak Gris Bordeaux kese. Lamb mbëri yépp ngi ci biir, lépp lu composé lamb ngi ci. Bu may ñëw tamit, ñëwuma ci yow pour que ne dama ñëw pour combat bii wala bu dul combat bi du ma. Non non non, man damay liggéey pour lamb. Du ci combat lay dépendre pour liggéey. Non non non, damay liggéey pour làmb. Kon defe naa foofu moom du ma fekki, du question que ni war a toog présenter combat Tapha Tine Boy Niang wala non non non, loolu def parce que ñoom dañu am carrière, man am carrière. Ñoom la leen tax a signé Leewtoo pour ñu war fa bëre ay lu dafa am lu tax ñu def ko, maanaam seen avantage lañ gis, am ne jaral na leen ko ñu def ko. Babacar tamit loola fa am ñooñe noonu mu leen jaral ba ñu def ko. Est-ce que Babacar tamit bu gisee leneen, maanaam wala boog mu bëgg a dem toog, est-ce que moom itam du dem jël décision dem toog? Parce que ñëpp yëpp mën a mën naa Babacar dafa jël décision rek démissionné dem toog.
Gisatul sa bopp Leewtoo?
Non, du question bañ fa gis non, non, du question bañ fa gis.
Babacar, Leewtoo sentir toof sa bopp tamit, nañ waxante dëgg li nga xamante ne moom moo nekk.
Déggal Fatma di ma yuuxu naan ma.
Sentir toof sa bopp wala da ngaa gis benn offre boo xamante ni non si Babacar nag sentir toof sa bopp.
Xam nga dañu ne dafa démissionné, loolu nga gis ñu bind, ma waxaat la ko ne dama démissionné. Bu doon offre da nga naan Babacar débauché nañ ko. Yaa ngi dégg, mais du ku ma débauché. Bu doon dañ ma débauché nga mën a wax ne dañ ko jox salaire bu ëpp boobu, mais du débauché, man maa démissionné.
Mais dafa sentir sa bopp, Babacar.
Non, mën naa ko fa sentir te sentir non, man na dama sentir defi leneen.
Ok, kon da nga gis leen lu kii Leewtoo.
Non, gis non non, gisaguma dara.
Babacar, da ngaa gis leen lu kii Leewtoo. Babacar na xama tey yow expérience bi nga am ak yooyu noonu, xama tey Babacar bu dee ba toog ba croiser le bras, Babacar am na lu tax mu toog. Babacar am na lu tax nga toog.
Non, li tax ma toog mooy ana Yàlla, Yàllaa ngi fi.
Non, Babacar, Yàlla fépp la nekk.
Waaw, fépp la nekk. Kon comme fépp la nekk nag, moo tax ñu dem xaar ko fépp rek. Xëy na mën nañoo indi leneen. Waaw, mën nañoo indi leneen, loolu moo tax ñu dem toog ne ci. Waaye toog waxuñu nag toog boo xam ne nii toog lañ jéemuñu dara, déedéet, loolu moom xalaatuñ ko, ndax dañoo yor njaboot, am ñu ñu yaakaar, yor soxna, macha Allah, ma koy nuyu di ko jaar sama soxna te nag di ko ñaanal jàmm, yor ñoo xam ne dañ ñu yaakaar, ñu bokk ci famille. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Kon famille boobu ñu bokk tamit ñu yaakaar ñu, defe naa ne xalaatuñu xëy di toog. Même bu ñu gisul ci image ñu yor micro di wax, ñu ngi ci leneen, ñu ngi taqal, parce que comme li ma la wax léegi rek, man bawol bawol la. Bu ma demee Petersen damay wanteer, bu ma demee Tilène damay wanteer, bu ma demee feneen damay wanteer. Kon xalaatuma toog, waaw.
Babacar, bi mooy une première fois nga jox sa lettre de démission wala bi mooy deuxième fois?
Comme fan?
Leewtoo TV.
Non, benn lettre laa leen mos a jox, mooy bii. Waaw, benn lettre laa leen jox, waaw. Après bañ ko nangoo tamit mooy loolu quoi.
Parce que dégg naa avant ñu koy nangu sonn nañ, ndax Babacar élément la boo xam te ndax gars yi dañ la doon wër-wër loo xam Babacar tak Cheikh dafa am avocat, comprendre nga? Léegi nag si dañ nekk di kii, non, gis nga yéen Babacar yéen lay ci, mais ah Babacar.
Avocat ñun ñëpp ko am. Loolu du dara. Man Maître Pape Sène kooku suma grand la, ñu dëkk bokk Bawol, ma koy nuyuwaat en passage. Moom suma maire la, sama maire commune la. Yàlla def tamit lépp lu muy def boole ma ci. Booba kenn xamul Babacar, ah, booba ñi ma xam ay quelque boobu du ma dox ci mbir mi ne ma Babacar, mu gis ma boole ma ci li muy def. Est yi déglu ma? Kooku nag defe naa ne lépp lu may def man tamit, bu fekkee nit laa, dinaa ko ci dugal, rawatina lu jëm ci wàllum administration di ay kayit. Waaw, wax dëgg Yàlla, lépp lu may kii moo koy toppatoo. Waaye nag démission ba nekkul woon loo xam ne dañ naan dañ non non non, xëy na man naam bëgguñu woon ko, loolu moom am na.
Am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax pour ma bañ ko def wala ma bañ a ma toog, mais itam nekkul que ni loolu rek, parce que décision boo xam ne jël naa ko la, te wax dëgg Yàlla gis naa ne dama ko war a def. Comme ni ma la wax léegi rek, décision saa yoo ko jëlee, Fatma, fi nga ñëw, Xaas gi nga ñëw TV si fi li Xaas TV bi, risque la. Àddina lépp risque la, mais nag risque yooyu ngay def ci ngay jéem a nag jéggee ay échelons di jàll pour que ba ngay atteindre xëy na sa objectif wala fi nga yaakaar foofu nga war a dem quoi. Waaw, man noonu laa ko gisee, mais du leneen.
Mën nañoo xaaraat Babacar Lutte TV? Parce que tamit wax dëgg Yàlla, Babacar, depuis lors offre yaa ngi ñëw. Loolu moom xam nañ ko, parce que léegi-léegi rek ñu toogee nii, am na gars yi woote naa ko dama laa soxla suñu kanam léegi léegi. Babacar, mën nañ koo xaar Lutte TV?
Waaw, non, Lutte TV moom mësuma faa jóge, ndax ba tey forum ñu ne Babacar Lutte TV, ndax li tax mësuma faa jóge mooy ñu ngi ma fay dégg, parce que li tax ñu ma fay dégg mooy Lutte TV dafa nekkul kër gu may rejeté ci sama àddina. Barke alxuraan, képp ku mën a xañ sama diggante ak Lutte TV, relation bi fi am, sa préfère ma bàyyi la. Xam nga lu ko waral? Relation humaine la, lu dëggu, muy bës mi moom Lutte TV, muy ñu ko wër, ña mu nekkal, te mu boole ma ci ñu ko wër, ña fa nekk di sama ay rak, Lamine di sama seex, Yàlla boole ñu. Am na loo xam ne Fatma pour du dañ ne pour du fàtte ñamu daa maanaam xaw ma nu ko olof yi di waxee. Waaw. Doo gërëm nit, ku gërëmu nit doo gërëm Yàlla. Te doo lekk ci ndab ba pare wequ ko comme jikkooy mbaam jooju ne Yàlla na waaw, wala nga naan ci teen ba pare weq ne Yàlla na teen bi suulu. Du ma def lu Lutte TV fa laa njëkk a fayee koo xaalis bu jëm ci wàllum presse. Ba pare ñu am beneen relation boo xam ne dafa di entre doomu aadama ak doomu aadama. Moo tax fu may nekk ci reportage, Lamine gis nga su ñëwee, bu ñu fa nee ñu ñaar, daf may jox micro dem toog. Loolu respect la. Su ko neexoon mu xëcc leneen, parce que dàquma koo def. Moom ñu te ñu bëri lu ñu xamul, Lamine moom ma jox micro Lutte TV, parce que moom laa fekkoon. Ñu bëri dañu foog ne man ma Lamine moom ma jox micro Lutte TV, moom laa fa fekk, moo mook ña fa newoon, wala sax ma ne moom ak Pape Bouba ak Bës ñoom laa fa fekk, mu jox ma, ñu daan ànd, mu dem ba daan film di ki dem ba boobu téléphone la ñu roon, mu dem ba jox ma micro bi, may wax, nit ñi di ma dégg, nit ñi dem ba sama voix kii leen, ma continuer, moom mu féete di film. Des fois muy film nag, maak moom ñu nekk ñuy waxtaan diwo bu neex. Yaa ngi dégg? Kon loolu du kii. Moo tax fu mu ma fekk, bu nit lu débat ba bari bari, man la naan acca demal. Loolu yombul. Bu yàggul jël nañ fi Balla Gaye fii Olympique Club. Balla Gaye du n'importe quelle personne ci arène. Maag Lamine fa nekk jël ko, mais daf ne ma demal. La muy dugal kàddoom bariwul. Su ko neexoon am lu mu xëcc lu ma koy mënal, parce que dafa yore, dañ koy seetaan di ma seetaan. Jour boobu jël nañ fa Aziz Ndiaye keroog, man maa yor micro bi, maa yor sama micro Leewtoo, yor micro Lutte TV ak yeneen yoo xam ne bu ma koy kii du jeex ni. Kon ku mel noonu nag, boo nekkee bu la joxee boobu cër te gënoo ko, ëppoo ko xam-xam, gënoo ko ci dara, kon sam waay nag da nga koy delloo lam la jox. Loolu mooy problème bi. Moo tax ma ne la ñooñ ku ma bëgg a xàjjale ak ñoom, dama lay préférer bàyyi la.
Kon waa Leewtoo dañ laa bëggoon a xàjjale ak Lutte TV?
Non, déedéet, non, waxuma da nga ma laaj, da nga ma laaj dellu Lutte TV, moo tax loolu laa lay leeral. Waa Leewtoo mënuñu ma xàjjale ak ñoom parce que mësuñu koo jéem, mënul ne, mësuñu ko sax jéem. Mais dama lay leeral ci kane dellu boobu ngay wax, dellu boobu dama la ne Lutte TV nu ma neex laa fay duggee, waaye waxuma la dama faa dellu de, waxuma ko, na leer. Voilà, dellu ma Lutte TV, waxuguma kenn damay dem Lutte TV, mais sama kër la, dem fa. Non, du ma fa, non, mësuma fa génn, parce que fu ma rom ñu ne Babacar Lutte TV, ñi ne Babacar Leewtoo TV, xamoo buñ la ciy wax. Kon boobu ça veut dire que foofa nga bokk. Kon jeex na. Kon loolu foofu kon jàmm fa am, jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla saxal. Est yi déglu wax encore une fois di waxaat Ibrahima Faye Beuz, parce que Beuz man li tax ma fonk, maa ko xam, xale la, Beuz maa ko mag, mais wallaay la si nit gënu ko, nit gënu koo fonk employé, nit ku baax la, ku respecté doomu aadama bi, ku am ambition pour Sénégal. Encore une fois état laay wax, ñu mel ni Beuz yooyu ñu gën leen a jàppale, dimbali leen, parce que nit la ku respecté doomu aadama, ku am lu mu bëgg, ku am vision, kuy dimbali ay nit. Ndax bu ñu xamee Babacar wala ñu xam Lamine ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Beuz moo tax, te ñun ñëpp daf ñu formé, te waxuñu ne dama leen di tënk. Beuz ba may jóge ci moom di dem Leewtoo, laajuma dara, daf ma ñaanal, gën ma jox xalaat, te ba tey dañuy déggoo. Lu may def dama ko koy wax. Bu fekkee Babacar am na fu mu war a dem, bu ngeen ko laajee Beuz moom xam na ko. Waaw, loolu moom maa la ko wax, Beuz xam na fi Babacar war a dem. Xaw ma nag këram la, xaw ma geneen kër la, xaw ma xaas la, xaw ma, waaye moom xam na fan laa war a dem. Beuz rek moo xam actuellement fi mu war a dem nag. Voilà.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo di la jaajëfal. Waaw, di la ñaanal jàmm, di kontaan ci yow, di la wax ne liggéey bi ñu la indee fii, Yàlla na nga ko réussir, te am nañ ci yàqin, parce que macha Allah am nga jàmm ji, am nga relation bi, te loolu mooy liggéey. Liggéey moom benn da ngay respecté ñi ngay fekki, respecté sa bopp, am jàmm, ubbeeku, jàmm ju bëri du ñàkk fayda.
Yaa ngi dégg? Kon loolu yëpp moo lay wan ne li nga dajale, macha Allah, ngay doomu banlieue tamit di jaamu séeréer, parce que ne do Haalpulaar nga. Voilà, di la ñaanal jàmm daal, nga réussir mission bi. Di nuyu borom kër gi, suñu xarit, suñu soppe, c'est Ablaye Diop Xaas, di ko ñaanal jàmm, di nuyu ñi fi ne yëpp, ñoom Cheikh, maa ngi koy nuyu, Cheikh bi nga xam moom lañ teg ci bopp bi, mook équipe am bi. Yàlla nañ Yàlla def déggoo bi gën a neex, gën a law, parce que nag fu jàmm am rek, déggoo am fa rek, lu ngeen songu, insha Allahu rabbi, day yàgg wala mu yéex, mais di ngeen ko daan. Kon Yàlla na Yàlla tàppe xol yi comme ni ko Maam Dabaax doon waxe ci kër yépp nag, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Souhaité bon vent, ndax kon ni ma ko waxee, yow suma xarit nga, suma mag, suma lépp nga, ndax yow lépp lu may def dama lay woo nga ne ma defeel nii, defeel nii, nga am cër ci man lool, man it ma am cër ci yow lool. Di la ñaanal fépp foo mënti dem rek, yàlla na la fa Yàlla defal jàmm,